Bonjour wa rahmatullah. Direct News mi bëgg a xam lee ngay xëy di bind, ñi bëgg a xam ñoo ngay xëy di ubbi ay xëtam dina far boo leen ci seen jot dina far mooy buntu xam-xam xibaari bés bi.
Pauvreté au Sénégal, Hott veut ôter la réalité. À quoi joue le ministre de l'Économie et du Plan? Direct News ko xëyee tey. Ndóol mi ci sunum réew, Hott bëgg a otal xabaar yee rek doyadal ko ci ndóol gi am ci réew ma. Direct News ñëw ci tey. Amadou Hott mi wax ne ñàkk mi ci sunum réew dafa wàcc bu baax a baax, muy askan wi la ñu war a mën a jëfandikoo te amuñu ko. Loolee di tekki bu baax a baax ak ndóol ci ne nu koy faram-fàccee ci sunum réew. Direct News ay wax ci sunum réew mi nga xamante ne mbir maag jafe-jafe ya nanu koy dundee ci 14 diwaan yi ci biir réew. Journal banaan ana lan la ca naax jëf yaa ngay firndeel bu ministre Hott di foogloo askan weeg di foog ca boppam ne wàccug ndóol gi daal mooy li askan wi di laaj te yittewoo ko jot nanuñ ca. Loolee dafay niroo ay naax. Direct News ne moom mi am sax ca gox ba mu dëkk di fiyeefam fa baasam ba ne ci Yëmbal, ndóol gaa nga fa. Direct News topp rek tomb ya ne jafe-jafe yi am ci mbay ma, càmm gaag, napp geeg, tourisme beeg yeneen yëngu-yëngu yi nga xamante ne askan wi ñu ngi koy def, ay jotuwaay amu ca. Tomb ba ca xëtum ndoorteel bay daanal ci suuf, jëwrin ji daal na nafaraat bu baax a baax bilan bi ne mel ca nanu ko dégtale, soppi kàddu ya ak na mu ci arto ndax ndóol gaa ngi ci sunum réew. Sunum réew sunu demee ca Jas dëkk bi dendeg aéroport Blaise Diagne ba ngeen xam ñeenteelu xëtub Direct News ba combu teef ya ni ki démb diggante ndaw ñaag gendarme ya ca gannaaw ba ñu defee ak jàkkaarloog askan wi méttitu lool joteef gënu bëgg ak leerlu ci ay mbiri hectare ak mbiri suuf yi ñu war a mën a jariñoo ci seen gox, rawatina coono bi nga xamante ne quartier Sakira ak di quartier bu mag boobee nga xamante ne moo gën a tàncaloog aéroport baag taliba, ñàkkuk joteef ci yëglu gi nga xamante ne sax maire ba defoon na ko, ñàkkuk dëkkuwaay ak ab partenaire bu ñu jox wàllam te kenn xamut fu mu bàyyeekoo. Direct News topp mbir ma, ndaw ña nañu baree route nationale ba jàmmarloo ci suba ga ngoon gaag gendarme ya mu tàngoon lool ci mbiru suuf saak projet yooya. Beneen projet ti port bu Ndayaan fekk leen ci juróomeelu xëtu Direct News ba. Gouverneurum Ndakaaru ba soññi gaag yenn service technique yi nekk ci nguur ga nañ ca war a mën a faso joy jëm ca mbir ma, pexe ya ndax na muy man di sottee sotteem dee. Ca ñaareelu xët ma gaañu ñu joxoñ ci birum njuuj njaaju passeport ya, kilifa ak Thierno Diallo mandat dépôt nanu leen. Ñaareelu xëtu Direct News ba ca ñëw ñëwit ci mbas maag lim ba nu am ni ki démb ak soññeeku waa këru docteur gi ñu jëmale ci askan wi saa su ne ngir ñu ciy gën di mën di bàyyee xel, ñi koy bàyyee xel saa su ne. Communiqué conseil des ministres bu raglu ba ci ñenn ña coppeeku yaak tëralin yaak gouvernement ba la mu fas ci am xëtu Direct News juróomeel ba na mu ci ñëwee. May leen ko gët may gétit wàll wa ca tàggat yaram ni ki démb li ngeen ci mën a taataane ci lu am solo. Direct News ñëw ci jeexital ga mooy journal ba ca butiku mbagg yaa taabal yaa kiosque ya, journalu Pape Jogoy Fay bi. Direct News nga xam ne 20 dërëm rek kiy njigam.